Montre buy jar 22 000 dollars.
Waaw waay.
Billahi wallahi, sama benn boy gisoo ba mu publier montre, maa njëkk a publier montre fi muy jaayee. Wane ko. Xam nga, gis nga Adi Diagne mën naa jënd Mo Gates am Pambaay mi xam na ko. Te doo xoolal, soo demee Gambie lu ne la fa am, doo dégg samuy wax. Te foo ko fekk këram mu ngi dajale dof yi, gaana yi, gumba yi, di leen dimbali. Keroog ñoo ànd fii Apple Store, mu jënd lu mat cinq téléphone di ko may ay booyam, te kenn du ko dégg. Mo Gates xaalis bi noonu noosee, jigéen la ko dóoree wala xamoo si loolu. Xaalis boobu jigéen moo carte gagné 7 millions, Mo Gates encaissé 3 millions yi. Looloo la noosee. Billahi wallahi, jigéen la dóor xaalis boobu. Yaa may dégg?
Grand, waxal. Waaw, dama nekk, ne quitte pas, dama nekk téléphone. Waxal, ñun ñëpp ak lay déglu wax.
Gel la dóor xaalis boobu moom nga xam si jigéen ñi la koy dundee. Man musuma topp Mo Gates, musuma koo gëm. Paco Mbaye ngi nii, xaytu Mama Gassama la, def na fi lu ne, lu ne def na ko fi. Ana Ibou Laye New York, lu ne def na ko. Ana fu mu mujjee? Dof ba dem Sénégal. Koo xam ne su doon mayee xaalis sax dalay may 2000 dollars, bind si numéro téléphone naan am wooma. Ana Zap mu ngi Canada, ñi jàpp téye ko. Mo Gates su tegoon tànkam fii Amérique dootu ko waxati. Mais comme que Sénégalais ñoo nekk ni, gis nga gel bi may wax ak yow, gel bi sa bind naa ko message, man tontuwuma. Te boobu xalifa laa waxal, xalifa mii Sénégal lañ taxaw di waxtaan ak moom. Te sagam xaritam daa taxaw ne ko kii da lay dóor, da lay dóor. Ñi ko gëm nag mën nañ ko gëm, topp ko ngir lim leen di jox. Man su musaana wax dañ naan da ngaa soxor, da ngaa bon wala nangam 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 nangam. Man li ma am si titre foncier, Mo Gates amu ko. Li may employé biir Sénégal boobu, Mo Gates defu ko. Te fu ma neex taxaw, fu ma neex dugg, fu ma neex teg sama tànk. Mais sénégalais ñoom soo ne yor 50 millions léegi dem Sénégal, commencé dem soirée Wally Seck, dem soirée fenn fenn fenn, ñu commencé tër bu ndëru wër, yaa fi nekk directeur capo de capo, cogg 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 ba kañ? Sénégalais yéen yeewu leen, bu leen kenn gondi. Sénégal ngeen gis ñuy koo gis muy lambar lambari di gondi, di wane lu nekkul, yorul xaalis. Pambaay nga Atlanta bi xam na fi ay milliardaires yor xaalis bu dul jeex te doo leen dégg. Man Gambien yi dañoo nekk samay nit, nekk samay lépp. Musuma dugg si benn live, mais tey li mu def ma gën leen firnde ne lii jigéen chaque jour nekkul benn jigéen bi la ko def. Tey moo ba muy dem dafa yenu ay dallam, daw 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 waxeet. Nit wàcc na aéroport bii, aéroport JFK, ñi jàpp ko ndax Mo Gates ay oto yu mu rentoon si turam, ay oto yu mu luye woon si ay turu gel boobu. Parce que Sénégal yi leen gondi topp ñu Griff de yee Griff joxu leen, mais dinañ topp koo xam ne mën na jox benn $100, $300, $500 wala 1000 dollars wala nangam nangam nangam, ñuy sonn si moom dara seen bopp. Ñu doon sonn si Mo Gates ñëpp kenn jëriñu si loolu. Xoolal ñi nekk Amérique, ñi nekk Atlanta, ñi nekk beneen dëkk, ñi doon rey seen bopp si moom, kenn jëriñu si. Ku si wax jëriñu si da ngaa nekk naa fekk bëgg lu neex Mo Gates, kenn jëriñu si. Woo naa samay nit neen hey, kii du la dimbali, jaru ngay rey sa bopp. Mais soo leen waxee duñ ko gëm. Après gis nañ conséquence bi, that's it. Gis nañ conséquence bi. Man su ma taxee wax Mo Gates, xam naa ko, xam naa ko. Tey ñi mi doo àndal fii nii, au contraire da ngay ànd ak moom sax tourné dellu ginnaaw, waaye doo ànd ak moom sax ngeen bàyyi te ngeen avancé. Etem mi dugg sànq ba ma wooy ne ma Mo Gates dama doon yow menace, ma ne ko saagal ndeyam. Man du ma wax Mo Gates dama tontu. Keroog ba may wax si live Mouhamed bi mu ma fekk Sénégal, daaw daf may convoqué, porte ma plainte. Waroon na maa woo xool moom laay dugal si biir kaso bi, moom mu xam. Moom dafa ñëw Sénégal fekk ñu fa ñuy liggéey. Mu ñëw dafa Amérique ay njaaxum toj toj soo ko daw dem Sénégal, mënutul dugg Amérique. Amérique du fi dugg, xanaa mu dem beneen dëkk, te balaa am visa dina sonn. Jërëjëf, wasalaam.
Kii fu ne loo bëggoon a dolli?
Waaw, ok, Kaliphone, man lu ma doon war a doole rek mooy man private life yi Mo Gates sax intéressé wu ma wax dëgg, waaye comme man li may wax rek, Mo Gates su mu maa déglu en tant que brother, jigéen danga koo yërëm, saka jigéen bu la jural doom nga ne sa jabar la.
Munoon ngaa xaar ba mu am 3 months ba deret bi, ñëpp xam nañ jigéen soo wasinee naka nga dee mel, sa deret daf dee éeg. Kon tey waroon naa xaar ba xale bu jigéen bi deretam wàcca, mu may ko 3 mois, su ko fase sax mu fase ko. Waaye amut sens nga laajte jigéen xaalis, su la joxutee xaalis yow danga koo fase, danga koo block. Kooku ngi feebar, xam nga mu ngi lopitaan in and out. Ñun suñ amoon lu ñu gënal tey ni kon lii du doon egga si penca bi, waaye yëpp Mo Gates moo ko puus ba mu egga fi mu egga nii. Yàlla xam ne, yonent bi xam ne suñ amoon lu ñu gënal lii du doon egg si fii nii. Waaye am na yenn yoo xam ne la en tant que brother si ay jigéen, te yow xam nga, man xam naa, duma egga si lu bari, waaye yow moo xam nga, man xam naa, ñun ñaar xamante neen. Soo gisee ma dugga fii ma wax sax xale bi jigéen bi, damaa déggal lu Kaliphone wax, because li mu wax, li Kaliphone explain yëpp moo nekk dëgga. Bugguma kenn koo xam ne mu taxaw ne lu amut, waaye suñ amoon lu ñu gën a du doon egg si fii nii. Waaye yéen ay jigéen danga koo muñal, jigéen danga koy suturaal. Soo munta téye amee jigéen danga koy bàyyi. Jigéen du aleel. Joxuloo ko aleel, joxuloo ko dara, mu ngi see yow ngir Yàlla ak yonent bi. Loo soxla mu ngi la koo jox. Xam naa si dara, I have all the proof. Kon tey yow su dee jigéen boobu noonu taxawu na la ngir Yàlla ak yonent bi, munoon nga xaar ba mu am 3 mois nga fase ko. Waaye démba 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 mu call la ne la nañ duga three way pour ma nga sa birth certificate doom nga mun faa def sa tur, nga ne déedéet, loolu du am, xale bi may nga ko ko. Ban façon ngi góor moo nekk nii? Ak yow ban façon ngi xool nga am? Man dama ne yow da nga soxor. Man lii soxor laa ko jàppee. Jigéen kenn du ko toroxal. Kaliphone, su ma amoon lu ma gënal ni kon life bi dañ koy jeexal sax, you know. Billahi, wax dëgg. Waaye moo da nga war a change, you need to change. Arrogance du la dee yóbbu fen, wax bu ñaaw du la yóbbu fen. Yow yaa ngi ni yaa ngi am court yaa Pape Diop on the 20. Xale bi daf ma call pour ma wax Pape Diop pour mu stop court date bi. Su la buggutoon yooyu yëpp du si doon teg. Foo ko laaj xaalis mu enu xaalis jox la. Am na yeneen yoo xam ne jaru ko. Kaliphone, maa ngi leen a ñaan yéen ñëpp, you know, maa ngi jégalu ñëpp sénégalais. Bugguma sax ñu dee wax Sénégal ak Gambia, ndax Sénégal ak Gambia yëpp benn lañ. Man suma jëkkër sénégalais la, te ñi maa liggéeyal half bi yëpp sénégalais lañ. Man suma employé sénégalais lañ. Kon tey man Sénégal ak Gambia yëpp benn lañ. Suma yaay bi ma jur sénégalais la. Kon man awma dara lu ma wax si sénégalais, ndax ñun ñëpp benn lañ. Waaye maa ngi jégalu, lu rafet rek, you know, lañ doon ut. Suñ amoon lu ñu gënal lii du doon egsi fii nii. Ngeen jégal ñu. Pamba, yow moom xam naa ne lu rafet rek ngay woon, ndax si xamante ne ñun ñaar. Waaye, you know, def si ndànk, soo xamutee dara rek da ngay
Non,
Yow kay, yow kay wàccal, yow kay wàccal ndànk, bàyyi ma Mama. Yow yaa ma rey ba ma dee fi mu nekk nii. Yow fi mu ne da nga maa xola ci doq nga ma rendi.
Kan moo yëgal moom?
Demal ndànk, demal ndànk.
Kan moo yëgal? Waaw, dañ ci dégg sa tur parce que xamoon nga Mo Gates.
Sama xarit la.
Waaw, jabaru Mo Gates bi mu amal problème te mu nekk Angleterre, ba mu fa nekkee yaa ngi woon ci kër gi.
Gën kër?
Appartement bi fu ñu lay woon fi.
Appartement bi.
Waaw.
Virage, man maa ko jël. Mo Gates sama xarit la, dafa ma woo jël si ma ba sama kër, ne ma dafa am sama cousine buy ñëw.
Waaw.
Ma ne ko yow kañ nga am cousine buy ñëw te man xaw ma ko, te man sa mbokk yi nekk Dakar yow xam naa leen. Mu ne ma Angleterre lay jugee te instant yi aw ma fu ma ko dugal. Ndax amoo fu ma ko mën a yóbbu? Ma ne ko man de am naa benn courtier buy joxe ay appartement. Si laa woo courtier bi, courtier bi ne ma am nañ Virage. Maa jël appartement bi, Mo Gates laa àndal ba si bureau Zore bi, am na benn banque bu fa nekk, mu récupéré xaalis bi. Maa ngi yëpp sama téléphone. Mu récupéré xaalis bi, maa dem fay appartement bi côté immeuble indien. Ma jët, maa téye caabi ji 3 heures, 2 heures du matin laa jël appartement bi. Foog naa Xadi ay 3 heures la yegg si aéroport, moo jëli ko. Man maa ngi toog Seven ci restaurant bi di ko xaar pour mun ko jox caabi ji pour ma mun a dem tëddi. Bu mu ñëwee woo ma ne ma génnal, maa ngi si bunt bi. Bu ma génnee dugguma si otoom, dama dem ba si buntu appartement, ma jox ko caabi ji mu yéeg. Ci lendemain bi la ma présenté Xadi. Téléphone.
Yow rek la ñuy déglu, waxal, ñu ngi lay déglu baax a baax.
Li ma si dégg sama tur moo tax ma demandé pour leeral affaire bi, ngeen xam nu mu demee. Su ma ci déggutoon sama tur, du ma mës a leeral.
Waaw, moo tax yow la ñuy déglu. Yaa ngi woon ci appartement bi, moo gën jëli ko aéroport. Continuer rek yow, waaw.
Déggoo ma de, nekkuma ci appartement. Dama jël appartement ba fay ba pare, ba jël rosi beeg yépp, ma jël caabi ji. Mu ne ma su ma jógee aéroport nga wax ma fan nga nekk, ma jël si caabi ji. Ma toog seven di ko xaar ba ay 3 heures, ba ay 4 heures, maa ngi message yi, maa ngi vocal, ne ko moo génn, man damay tëddi ba léegi ñëwagoo. Mu ne ma léegi tey ma yegg si, parce que kii volam bi dafa retardé woon. Après ba ay 5 heures yooyu noonu si la ma woo, ne ma fan nga nekk, génnal. Ma ne ko man jóge naa seven, maa ngi nii jëngal. Mu ne ma génn si buntu bi. Mu génn, ma jox ko caabi ak numéro gardien bi ak numéro courtier bi. Ma envoyé ko reçu bi, ne ko foofu noonu journée 80 000 la, 120 000 la waxoon, mais waxtaan naa ak moom ba 80 000. Ma envoyé ko reçu bi ak li ma fay ak date beeg yëpp. Mu fay une semaine la fay. Mu yónnee, mu jox ma 650 000, ma fay courtier bi une semaine yi 80 000, 80 000. Ma photo kii bi, xaalis bi li ma fay, ma yónnee ko ko. Mu ne ma waaw. Lendemain bi ñu xëy, mu woo ma téléphone, ne ma sama cousine bi dafa bëgg ay affaire, ay mouchoir, ay serviette, ñëwal nga dem jëndal ko ko. Ma dawal sama oto dem ba ci appartement bi, mu jox ma 60 000, moom moo géet. Ma dem ci exclusif bi, jëndal ko yim soxla yëpp, ñëw. Xadi génn, mu ne ko nuyoo la, kii sama xarit la, sama cousine la. Ma ne ko ah, sa cousine la? Mu ne ma waa. Ma nuyoonteeg moom, mu ne ku jigéen ki ne ma c'est bon la bëgg. Man maa doon toog di indi ci appartement parce que xale bu jigéen bi xam naa.
Léegi Doguma la, doguma la. Moo gën moo la présenté xale bu jigéen bi ne cousine am la.
Waaw.
Moom gel bi jóge Angleterre, moo gën daf la ni kii cousine am la.
Waaw.
D'accord, égali, ok.
Léegi man ma jël loolu xaalis bi dem jëndali ko ay serviette, ay mouchoir, lu mu soxla yëpp ma indi ko. Moom xale bu jigéen bi ne ma dafa gëj a lekk c'est bon, looloo waral togg bi. Ma ne ko ñuy waxtaan man ak moom, ma ne ko man am naa ay xarit Gambie te man def naa Gambie 6 ans. Ñuy waxtaan di waxtaan ba mu tudd samay xarit yoo xamante ne ñoo dëkkoon. Mu may laaj ci moo géet, ma ne ko moo géet xamaluma ko dara, bu ñu xamante ne man ak moom yàggut.
Bul tëj sa micro, ñi lay woo, buñ la woo defal sa téléphone non déranger, s'il te plaît, nga eggali rek. Waaw, day am ñu koy woo di ko wax waxal li waxal li, mais fii nga ñuy fekk ñun am nañu ay preuve yu bari, ñu ngi lay xaar. Dañ lay woo di ko naan fi nga wax du noonu nii ka naaka, mais ñu ngi lay xaar, ñëwal. Ñëpp a ngi naan amul logique, boo waxee ci wax bu dul dëgg sax da ngay daanu. Ñu ngi lay xaar. Ay ancien fi toog, ay ancien ñoo fi toog.
Kali.
Waaw.
Sàll ngaari lam toora du buuru géde, yal na la Yàlla sàmm, Yàlla taxawu la, suturaal la.
Waaw, wàcc na di.
Defal la jàmm ju bari. Nabu day ñëwaat à la barre, waaye bu nabu di ñëw man duma fekk, parce que man xajuma ci gàcce. Bu mu tëdd ma soog a laajte lan moo xew. Kon man fu Gambien xeex ak sénégalais moom lay faral, waaye cas bii dafa critique ci ban, ndax sama nit, sama nit la ñu laal. Moo gis sama nit la, te man Yàlla daf maa xamee ñi dëkk ak man Amérique, dëkk ak man Afrique, dëkk ak man Gambie, xam nañ ne du may wacc, du may sex ba pare di, du may sex ba pare di waccu. Du ma ne nit moo baax ba pare taxaw naan moo bon. Waaw, waaye yéen ndaw si.
Sëñ Pape, Xadi ñu ñëwaat Nabu.
yal na la Yàlla Xaaral ma dalal Nabu. Dama Nabu maa koy dalal.
Yow xaar. Waaw.
Yal na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla taxaw ko xale bu jigéen bi. Su sëy jub ta gënee yaag moo géet, yal na leen Yàlla may ngeen sëyaat. Lépp loo dépassé ci moom, yal na la ko Yàlla defal. Moo géet yow it, yal na la Yàlla defal jàmm, nga juboo waatal sa jabar, Yàlla dàqal leen seytaane.
Hello.
Kaa bi day gën di critique te day gën di yéeg. Man nag Nabu mii dafa nar a tas dëkk bi, te loolu duma fekk. Maa ngi wàcc kali ba suba boo taalee.
D'accord.
Yal na leen
Jërëjëf, merci sëñ Pape, jaajëf. Ñu bàyyi Pape noppaleku ji. Ok, Nabou, Nabou, ñu ngi lay déglu. Continue.
Wooy.
Déglu, yow la ñuy déglu.
Kii ka la?
Nabou.
Allo Khalifa.
Bàyyi leen théâtre bi, ñi nekk sa wet nañu pousse téléphone bi, nga toog nga wax. Boo ko mënut it nga wàcc, ñun am nañu lu ñu teg.
Yaa ngi may dégg, Kali?
Ñu ngi lay dégg bu baax. Lan moo xew? Expliquer sa version, sénégalais yi déglu. Ok.
Moo gee bu ma joxee ma dem ndugg, xale bu jigéen bi ne ma c'est bon, moom moo may woo sax, moo tax live bi di dagg, moom xam na li may wax. Xale bu jigéen bi ne ma c'est bon la bëgg a lekk. Ma dem ndugg, c'est bon laa fa njëkk a yóbbu añ. Deuxièmement bi mu ne ma suppu kànja la bëgg, moom moo ma wéef dakkal kii bi.
Yaa ngi may dégg?
Kan moo la Wave? Xale bu jigéen bi?
Moo ma Wave, moo génne ko Wave ko bu dee suppu kànja nga bëgg.
Ok, léegi xaalis bi ñu fayee hôtel bi, xale bu jigéen bi moo la ko joxoon wala moo getta la joxoon?
Moo génn moo ma ko jox, ma ànd ak moom ba si banque bi mu récupéré ko. Maa ngi vidéo yi.
Léegi Wave yi la xale bu jigéen bi doon yónnee, xaalis yooyu pour lan la woon? Ubbi sa micro.
Allo.
Wave yi la Xadi doon yónnee, Wave yi bëri yooyu mu la doon yónnee, xaalis boobu pour lan la woon?
Wave yu bari yi ma doon yónnee yan?
Xadi mosulaa yónnee ay Wave?
Xadi musuma man moo gee daf ma woo ne ma sama Wave bi munu dox Sénégal, Xadi mu ngi may yónnee xaalis, te loolu xaalisu ñawam yi la woon buñ koy takk.
Xaalisu ñaw?
Ñaw yi mu doon def pour bu yëre yi mu ko doon yëre yi mu doon xotti pour ñu takk ko suuru takkam bi. Ñaw yi yëpp man maa ko naroon yóbbu Gàmbi, mujj gi rakki moo gën lañ yónni mu jël si ko sama kër man mujj ma dem.
Léegi xaara tuuti, xaara tuuti. Xadi mës na lay yónnee si mois de juillet 2024 150 000. Xadi yónnee na la 600 et quelques mille. Xadi yónnee na la 758 000. Xadi yónnee na la 150 000. Xadi yónnee na la 303 000. Xadi yónnee na la 606 000. Loolu yëpp pour ñaw?
Waaw.
Lii millions yi yëpp pour yére, pour ñaw?
Non, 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 xaw ma lu mu doon de. Moo gën la ko doon yónnee.
Sa Wave la de. Xaaral ma.
Waaw.
Xaar, xaar.
Waaw, li tax mu dugg sama Wave laa lay wax.
Waaw, xaara tuuti, xaara.
Déedéet boo.
Tëjal ma micro bi tuuti rek, tëjal ma micro bi tuuti, dañuy waxtaan. Man dam laa laaj ndax Xadi moo la joxoon xaalis ba ci ba ngeen di luwee, nga ne Xadi joxu la ko. Ma ne la Xadi ndax mës na la yónnee xaalis sa Wave, nga ne xaalis bu mu la yónnee sa Wave moo gën moo ko waxoon pour yëre Xadi yi. Ma leeralal la, le 5 juillet 2024 Xadi yónnee na la 150 000 sa Wave. Xaaral tuuti rek da après di nga leeral, yaa nga am jot après. Maa tëj sa micro. Ma leeralal la, le 5 juillet 2024 sa Wave jot nga si 150 000. Le 4 juillet sa Wave jotoon nga si 607 550 francs. Le 3 juillet jotoon nga si sa Wave 758 480 francs. Le 2 juillet jotoon nga si sa Wave 151 404, 151 720 francs. Le 1er juillet ba léegi jotoon nga 303 060 francs. Le 29 juin jotoon nga 606 555 francs. Boo ko xoolee ay millions la. Millions yooyu yëpp, xaalis bi pour lan la woon? Léegi maa ngi lay déglu. Ubbi sa micro, ubbi sa micro.
Téléphone.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Wave yi nga wax noonu.
Waaw.
Dëgg la. Xam nga lu ko waral? Moo gee daf ne moom téléphone am amul Wave Sénégal, du nangu Wave am bi, passeport am munu ci def Wave. Xadi bu koy yónnee Wave, daf koy yónnee ci sama téléphone, ñooy ànd ci oto bi ñun ñett, ñu dem ci borom Wave bi récupérer ko, ma jox ko xaalis bi. Xadi daf koy dugal sama compte, ñu ànd récupérer ko pour mu faj ci ay soxlaam. Yenn yi dañuy dem restaurant, mu bugg a fay, mu ne moom mënul fayee Wave am, da koy jëlee ci compte am, mu yónnee ko sama compte pour mu mën a fay liñ lekk ak liñ naan. Buñ moom Xadi buñ demee di jënd tissu yi, munul jël Wave parce que yorul Wave Sénégal yëf, Wave Angleterre la yor. Ñun ñooy ànd ci marché bi, dafay yónnee ci sama Wave, ñu ànd ci Wave bi récupérer, mu jënd ci ay tissu. Ñu demaat si ñëwkat bi, rakku cousin moo géet, jabaram moo ñawal Xadi, 650 000 la ko waroon a fay, ci sama Wave la ko yónnee. Maa ngi toog, ma transféré ko jabaru rakki moo géet, moo ñaw ñaw yi HLM. Maa ngi preuve yi. Li tax ci Wave bi xaalis boobu ci jógee ci Xadi di jaar ci man, ay soxlaam la doon fay. Ne xat moom Xadi ne Wave am Wave Angleterre la, munu cee jël, il faut mu transféré ko nit pour mu mën a jot xaalis Sénégal. Looloo waral Wave yi daan ñëw ci man. Comme moo géet présenté na ma ko, ne ko man cousine am laa, moom tamit cousine am la. Looloo waraloon ñu doon ànd di dox ay course. Yaa ngi may dégg? 150 000 yooyu ngay wax noonu, moom la ma njëkk a yónnee juillet. Xadi da doon dem posi ongle, maa ko yóbbu ba ci onglerie bi nekk dend ak njaga euro bi, mu yónnee ma 150 000, 8000 yooyu ngay wax. Ma ne ko boo ci boolewu frais bi, bu génnee du mat 150 000. Mu yónnee ma ko, moo génn ci oto bi, Xadee ci oto bi, long onglerie baa ngi taxaw, ma récupéré ko ci Wave bi dend ak njaga euro bi, ma jox ko Xadi pour mu dem pose ongle mi.
Lépp maa ngi ak preuve yi, ni mu la yónnee preuve yi, noonu laa yoree preuve yi ak yeneen ak yeneen. Est-ce que yaa ngi may dégg? Comme moom daf ne dafa yor Wave Angleterre, yor mënul jël xaalis fii nii, te si banque am lay génnee xaalis bi di mën di ko transférer ci Wave am, il faut mu transférer ko kenn pour mu mën koo jot. Looloo waraloon xaalis bu bari bii di jaar ci man, mais xaw ma xaalis bi pour lan la woon. Man dama leen koy jëlal, ñëw jox leen ko.
Nabou.
Allo Kaliphone.
Bàyyi leen théâtre bi, ñi nekk sa wet nañu pousse téléphone bi, nga toog nga wax, boo ko mënut it nga wàcc, ñun am nañu lu ñu teg.
Yaa ngi may dégg, Kali?
Ñu ngi lay dégg bu baax. Lan moo xew? Expliquer sa version, sénégalais yi déglu. Ok.
Moo gee bu ma joxee ma dem ndugg, xale bu jigéen bi ne ma c'est bon, moom moo may woo sax, moo tax live bi di dagg, moom xam na li may wax. Xale bu jigéen bi ne ma c'est bon la bëgg a lekk, ma dem ndugg, c'est bon laa fa njëkk a yóbbu añ. Deuxièmement bi mu ne ma suppu kànja la bëgg, moom moo ma Wave. Dakkal kii bi. Yaa ngi may dégg?
Kan moo la Wave? Xale bu jigéen bi?
Moo ma Wave, moo génne ko Wave ko bu dee suppu kànja nga bëgg.
Ok, léegi xaalis bi ñu fayee hôtel bi, xale bu jigéen bi moo la ko joxoon wala moo getta la joxoon?
Moo génn moo ma ko jox, maa ànd ak moom ba si banque bi mu récupéré ko, maa ngi vidéo yi.
Léegi Wave yi la xale bu jigéen bi doon yónnee, xaalis yooyu pour lan la woon? Ubbi sa micro.
Allo.
Wave yi la Xadi doon yónnee, Wave yi bëri yooyu mu la doon yónnee, xaalis boobu pour lan la woon?
Wave yu bari yi ma doon yónnee yan?
Xadi musulaa yónnee ay Wave?
Xadi musuma man, moo gee daf ma woo ne ma sama Wave bi munu dox Sénégal, Xadi mu ngi may yónnee xaalis, te loolu xaalisu ñawam yi la woon buñ koy takk.
Xaalisu ñaw?
Ñaw yi mu doon def pour bu yére yi mu ko doon, yére yi mu doon xotti pour ñu takk ko suuru takkam bi.
Waaw.
Ñaw yi yëpp man maa ko naroon yóbbu Gàmbi, mujj gi rakki moo gee lañ yónni mu jël si ko sama kër man mujj ma
Léegi xaaral tuuti, xaaral tuuti. Xadi mës na lay yónnee si mois de juillet 2024 150 000. Xadi yónnee na la 600 et quelques mille. Xadi yónnee na la 758 000. Xadi yónnee na la 150 000. Xadi yónnee na la 303 000. Xadi yónnee na la 606 000. Loolu yëpp pour ñëw?
Waaw.
Lii millions yi yëpp pour yére, pour ñëw?
Non, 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 xaw ma lu mu doon de. Moo gee la ko doon yónnee.
Sa Wave la de. Xaaral ma.
Waaw.
Xaaral, xaaral.
Waaw, li tax mu dugg sama Wave laa lay wax.
Waaw, xaaral tuuti, xaaral.
Déedéet boo.
Tëjal ma micro bi tuuti rek. Tëjal ma micro bi tuuti, dañuy waxtaan. Man dam laa laaj ndax Xadi moo la joxoon xaalis ba ci ba ngeen di luwee, nga ne Xadi joxu la ko. Ma ne la Xadi ndax mës na la yónnee xaalis sa Wave, nga ne xaalis bu mu la yónnee sa Wave moo gën moo ko waxoon pour yëre Xadi yi. Ma leeralal la, le 5 juillet 2024 Xadi yónnee na la 150 000 sa Wave. Xaaral tuuti rek, da après di nga leeral, yaa nga am jot après. Maa tëj sa micro. Ma leeralal la, le 5 juillet 2024 sa Wave jot nga si 150 000. Le 4 juillet sa Wave jotoon nga si 607 550 francs. Le 3 juillet jotoon nga si sa Wave 758 480 francs. Le 2 juillet jotoon nga si sa Wave 151 404, 151 720 francs. Le 1er juillet ba léegi jotoon nga 303 060 francs. Le 29 juin jotoon nga 606 555 francs. Boo ko xoolee ay millions la. Millions yooyu yëpp, xaalis bi pour lan la woon? Léegi maa ngi lay déglu. Ubbi sa micro, ubbi sa micro.
Téléphone.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Wave yi nga wax noonu.
Waaw.
Dëgg la. Xam nga lu ko waral? Moo gee daf ne moom téléphone am amul Wave Sénégal, du nangu Wave am bi, passeport am munu ci def Wave. Xadi bu ko yónnee Wave, daf koy yónnee ci sama téléphone, ñooy ànd ci oto bi ñun ñett, ñu dem ci borom Wave bi récupérer ko. Ma jox ko xaalis bi Xadi. Xadi daf koy dugal sama compte, ñu ànd récupérer ko pour mu faj ci ay soxlaam. Yenn yi dañuy dem restaurant, mu bugg a fay, mu ne moom mënul fayee Wave am, da koy jëlee ci compte am, mu yónnee ko sama compte pour mu mën a fay liñ lekk ak liñ naan. Buñ moom Xadi buñ demee di jënd tissu yi, munul jël Wave parce que yorul Wave Sénégal yëpp, Wave Angleterre la yor. Ñun ñooy ànd ci marché bi, dafay yónnee ci sama Wave, ñu ànd ci Wave bi récupérer, mu jënd ci ay tissu. Ñu demaat si ñëwkat bi, rakku cousin moo géet, jabaram moo ñawal Xadi, 650 000 la ko waroon a fay.
Ci sama Wave la ko yónnee, maa ngi toog, ma transféré ko jabaru Racky Mo Gates, moo ñaw ñaw yi HLM. Maa ngi preuve yi. Li tax ci Wave bi xaalis boobu ci jógee ci Xadi di jaar ci man, ay soxlaam la doon fay, ne moom Xadi ne Wave am Wave Angleterre la, munu cee jël, il faut mu transféré ko nit pour mu mën a jot xaalis Sénégal. Looloo waral Wave yi daa ñëw ci man. Comme Mo Gates présenté na ma ko, ne ko man cousine am laa, moom tamit cousine am la. Looloo waraloon ñu doon ànd di dox ay course. Yaa ngi may dégg? 150 000 yooyu ngay wax noonu, moom la ma njëkk a yónnee juillet. Xadi da doon dem posi ongle, maa ko yóbbu ba ci onglerie bi bi nekk dend ak njaga euro bi. Mu yónnee ma 150 000, 8000 yooyu ngay wax. Ma ne ko boo ci boolewu frais bi, bu génnee du mat 150 000. Mu yónnee ma ko, moo génn ci oto bi, Xadee ci oto bi, long onglerie baa ngi taxaw, ma récupéré ko ci Wave bi dend ak njaga euro bi, ma jox ko Xadi pour mu dem pose ongle mi. Lépp maa ngi ak preuve yi, ni nga ni mu la yónnee preuve yi, noonu laa yoree preuve yi ak yeneen ak yeneen. Est-ce que yaa ngi may dégg? Comme moom daf ne dafa yor Wave Angleterre, yor mënul jël xaalis fii nii, te si banque am lay génnee xaalis bi di mën di ko transférer ci Wave am, il faut mu transférer ko kenn pour mu mën koo jot. Looloo waraloon xaalis bu bari bii di jaar ci man, mais xaw ma xaalis bi pour lan la woon. Man dama leen koy jëlal, ñëw jox leen ko. Lekkuma ci ñaar dërëm.
Ok. Yow da nga mës a génn ak Mo Gates?
Musuta am. Man ak Mo Gates suñ convention yëpp maa ngi ak moom. Soo bëggee Californie, ma yónnee la sama numéro, ma yónnee la lépp. Fu ñu
D'accord. Léegi yow, diggante Mo Gates ak Khady, seen problème li ko andi, xam nga si dara yow?
Déedéet, nii seen problème yi bi nga may laaj fan nii laa ko xam, mais ñoom ba ñuy jour ba ñuy affaire takkante bi, bu mu nee da koy takk yëpp, fekkee naa ko sama kanam la. Ñoo ko doon dox ñun ñett, ñun ñëpp, lépp maa ngi ak moom, maa ngi vidéo yi. Ba xat ba moogee day jékki-jékki sax ne ko takk, ne ma nag takk gi amagul de, na yaru rek. Ñu koy tooñ ne ko ah, ma ne ko Xadi boo yaruwul duñ la takk de. Muy jooy si oto bi. Ma ne ko moogee bàyyi li ngay def, jigéen kenn du ko def lii, kii da laa bëgg te Yàlla tax, su la bëggutoon du bëgg takk gi. Ba jour bi ñuy takk, yére yi sama kër la nekk, bañ ne suba la ñuy takk. Ni numéro yaay moo génn maa ngi ko yore, numéro nijaay moo ngeen maa ngi ko yore pour ñu jël si yére yi ci man, ñoom ñu yóbbaale ko ci takk bi. Parce que man moo gee daf ne woon damay dem, dafa may daggal billet ba ma defal sama valise. Mujj gi mu ne ma sama nijaay dina jël si yére yi yow. Ma ne ko man du ma mën a ñëw parce que damay dem Guinée.
Sama kanam.
Sama kanamu yaay, sama yaay ngi toog, du ma bàyyi ma fen.
Waaw, sama kanam.
Léegi doo ma may ma poser deux questions?
Yaa ngi may dégg? Kon bu nee man damay génn ak Mo Gates wala dama complice ak Mo Gates, loolu nekku dëgg. Xale bu demee bay wax na wax dëgg bi.
Dëgg de.
Kali, may ma poser deux questions. Kali, may ma kii Nabou, maa ngi lay Maa ngi lay nuyu.
Waaw, Fouta, laaj ko.
Su ma déggee da nga ne ma bi ngeen di dem restaurant pour mu fay xaalis bi, da la ko yónnee Wave.
Waaw.
Pour yow nga fay restaurant bi.
Waaw.
Restaurant bi foofu benn damay laaj, xanaa amul Wave?
Dégguma.
Restaurant bi amul Wave bu ñu fayee direct? Benn.
150 000 yi.
Waaw, may ma, may ma ñëw.
Koy dugal daf. Déglu ma rek.
May ma chéri ma ñëw, may ma chéri ma ñëw.
Fouta, Fouta Tampi. Xadi, restaurant buñ demoon bu nekk Ngor ci plage bi lañ demoon di lekk lakk jën. Suñu addition bu nekk 49 000. Moo génne ko dama war a jënd giga. Xadi ne ko kon 49 000 yi su ma ko fayee, ñii duñ ma mun a jox xaalis bi ma soxla. Xaaral ma yónnee ko Nabu mu dem jël xaalis bi si biti, ñu ñëw fay addition bi, ñu door a dem ville nga jënd sa giga bi. Looloo waral 150 000 yi dugg sama Wave.
D'accord, léegi si onglerie bi.
Waaw.
Ñaata ngeen ko fay?
Xaw ma lu mu waxantee kooku, mais xaalis la soxla woon. Ma ne la man comme ça man dama yor Wave Sénégal.
Waaw, may ma chéri, defal naa ko rek, dañ ko waxtaane, may ma rek, dañ ko waxtaane, dañuy waxtaan. Beneen bi mooy li ma jaaxal mooy danga ne moo gét bu mu lay présenté Xadi.
Waaw.
Dafa ne la Xadi cousine
Waaw.
Yow tamit mu ne la yow mooy tamit mu ne Xadi yow cousine
Waaw, man xaw ma.
Te yow mu leer na day may ma, may ma nga ne mu leer na ne moom dana la yow cousine am nga, mu dellu mu ne Xadi yow cousine am nga aussi.
Waaw, parce que parce que man mun naa
Nga dellu nga ne may ma pare, may ma pare sama question. May ma chérie, may ma pare. Nga dellu nga ne moo gét ba muy dem di takkante Xadi ak yëpp yaa ngi ànd ak moom. Te moom mu ne la Xadi cousine am la, yow it cousine am nga. Ma chérie, wax ji lu bëri da cee logique. Nga baal ma nag.
Kaliphone, mun naa ñëw Tuuti de, dama am benn question bu may Kaliphone, mun naa ñëw.
Newuma. Yaay booy, may ñu rek, moom la ñuy waxtaanal. Yaay booy, may ñu rek. Yaay booy, may ñu tuuti rek, dañuy waxtaan. Dañuy waxtaan parce que xam nga lan la, Nabou? Ñun ñëpp ay jigéen lañ. Te ku nekk rek da ngay toog si moroomu jigéen fu mu toog. Benn da nga ne sa njëkki wax.
Da nga ne xale bu jigéen bi xamoo ko.
Déedéet, waxuma la xaw ma ko de.
Première fois bi da nga ne xamoo ko mi xamoo ko.
Xaw ma kuy ñëw laa la wax, dama ne la bu mu ne maa sama cousine day ñëw.
Waa, même ma ñëw. Même ma ñëw.
Danga may benn, danga may danga ngay déglu samay wax.
Léegi nii tamit léegi nii tamit
Dama ne la moo gee bu ma wooyee ne ma sama cousine ay ñëw, xaw ma kuy ñëw. Bu mu yegsee la ma ko présenté, ci laa xam ne Xadi la.
Waaw, d'accord, léegi d'accord naa. Léegi encore bu ñu la laajee moo gét, da nga ne Modou Guèye miinoo ko bu baax.
Kan?
Yow léegi sa biir wax fii.
Xadi bu ma laajee ci moo gee ne ma ndax nit ku baax la.
Nga ne xamoo ko bu baax.
Waaw, loolu laa wax Xadi.
Fatmata, doo ma baalal, dafa am benn lu ma dama dafa am lu ma ko bugg a lu ma bugg a laajte Nabou.
Vas-y, vas-y.
Nabou, Nabou.
Allo, oui, waaw.
Waaw, ok, leena rek laa la bëggoon a laaj. Dafa am Waaw, maa ngi si jàmm.
Naka yaa ngi si jàmm?
Naka nga def? Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi cool bu baax.
Waaw, dama bëgg nga déglu ma bu baax a baax a baax a baax. Tey Yàlla def na ne sax dugga nga si live bi, te su dee moo géet mu ngi maa déglu. Xadi na nga Nabou, coow li bi yëpp yow la, ndax yow mii yaa dee jox Xadi information. Tey dama ko wax si live bi, moo géet mu dégga ma. Tey sëy moo Xadi ak moo soo gisee mu ñëw ba egga fii, yow la, yow yaa dee jox Xadi Non, déglu rek, déglu rek soxna si, xuloo
Yow kon loolu soo ko waxee waxu loolu am.
Léegi Xadi, Nabou, déglu ko bu paree.
ma, may ma rek. May ma rek, may ma rek, may ma rek.
Nabou, da ngay déglu bu waxee ba pare, yow am nga droit.
Ma nga déglu ma. Coow li coow li bi yëpp Coow li bi yëpp yow la.
Waaw, waxal, mu lay déglu.
Tey yow mii, yow yaa dem si Xadi. Tey Xadi mu ngi maa dégga, mu ngi si live bi nii, mu ngi maa dégga. Yow yaa dem si Xadi, nga ne ko Xadi, mu ne la, nga ne ko moo géddee dafa nekk ak yow. Laaj ko Xadi bés bu mu ñëwee wax ma loolu, laaj ko dama ko xas. Ñu jógee si loolu, information bu am Sénégal si yow yaa moo yaa ko dee nettalil Xadi. Dugal naa yaay Xadi si line bi, ma dugal Xadi si line bi, ma ne ko bàyyil di déglu information biir Sénégal, nit di la indil information lu dee. Soo gisee moo sax, yow yaa dee nettalil Xadi ne ko yaa gis moo, yaa dee wax moo every, yaa dee wax Xadi lu nekk si moo. Jànga kaay ma wax la leena, sëy dafa xaw a sensitive. Yow tey soo tëddoon a moo sax wala nga nekkoon na moo sax, waruloo ko woon a wax Xadi ndax jabaram la. Loolu sa diggante ak moo la. Waaye yow yaa doon toogal Xadi, yaa doon jox Xadi mu lekka, yaa doon jox Xadi mu naan. Ba pare yow yaa delluwaat, yow benn nit ki bi Xadi delloo, yow yaa koolaat Xadi ne ko moo gee dafa nekk ak man, daf la wane yow cousinam nga, man it cousinam laa. Coow li bi yëpp dem na ñëw na, yaa ko indi. Yaayi Xadi dama ko ne ko na la kool mu wax la ne nga bàyyi doomam bi pour bul ko kool di ko jox information. Xadi lu mu xamut xamu ko. Soxna si, bàyyi leen nettali, bàyyi leen wax. Su gis nga tey soo fekkoon moom mu ngi tëddaa jigéen sax, nekkut ne yow yaa ko waroon a indil Xadi, dafa ñaaw.
Ma ne la ndax loolu danga si am lu la leer?
Li ma si leer la ma ne la, déglu li ma la wax.
Man mi am naa si lu ma leer, man am naa si lu ma leer.
Li ma si leer laa si am. Léegi yow moo gee tey su sëyam tase yaa ko ko wax.
Waaw, soo daanelee dinaa la wax li nga si amee lu la Amee lu ma leer.
Non, may ma rek, may ma rek. Waaw, déglu ma rek, May ma rek.
Eh Nabou, da ngay déglu tuuti. Nabou, Nabou, man mi am naa si lu ma leer te Sénégalais yi Waa, xaaral tuuti rek.
Coow li coow li bi yëpp yow la.
Man mi am naa si lu ma leer te comme Yàlla andi na la, léppay leer. Léegi bàyyil kii ba mu wax ba pare, yow nga wax, man dinaa wax. Du dëgg, ñëpp dégg, mais kuy wax di wax rek coow day am te nga taxaw fi rek.
Gis nga Xadi su ñëwee nettali, Xadi su ñëwee wax ne yow yaa ko wax li, chaque jour laaj ko ko, dama ko di wax: Xadi, bàyyil ma dëkklu nit yi si mbeeda bi, jëlal sa sëy bi. Waaye yow yaakamti nga gis Mo Gates wala Mo Gates wax la, nga ekkati téléphone call Xadi ne ko Mo Gates lii, Mo Gates lale. Tey soo waxutoon Mo Gates, soo waxutoon Xadi ne ko Mo Gates maa moo ma ne maa moo ma nekkoon ni, kon tey wax bi du fi eega. Soxna si, bàyyi leen, bàyyi leen lu ñaaw. Soo fekkoon Mo Gates ak jigéen sa, waruloo koo dem nettali Xadi, jabar la. Yow defal sa devoir. Yow léegi lan mooy, lan nga si jublu, lan nga si doon ut? Wax bi yëpp mu ñëw si penca bi tey, yaa ko fi indi. Loo si jublu? Soxna si, dama la ñaan, bàyyil xale bi, bàyyil nettali bi nga nettali yëpp, yaa koy nettali sànq nii rek. Léegi nii yaa ngi ko jógee kool. Bàyyi leen, bàyyi leen nettali bi.
Xadi, waaw.
Wasalaam.
Nee na maa ko nekk kool, lu amul seede baax na, pare nga.
D'accord, léegi lan nga bëggoon wax Nabou? Ñu ngi lay
Nee na man maay oo Xadi di ko jox ay information.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Soxna si, Xadi waxu la dëgg de. Xadi léegi bi ngeen di live nii moo may woo booba léegi, nangu ma koo jël. Yaa ngi may dégg? Xadi musuma ko woo. Xadi un jour dem naa Radisson, am ku woo Xadi. Xadi yaakaar ne man maa ko moo géer, yaakaar ne man maa woo Xadi. Xadi woo ma ne ma: "Nabou, yow lan moo tax ngay gis Mour Gueye doo ma wax?" Ma ne ko: "Xadi, sama yoon newu sa diggante ak Mour Gueye. Xadi bu waxalee Yàlla, yow nga ne xaritam nga, laaj ko ko bu baax." Appel yi maa ngi ak moom. Jour boobu maa ngi to ànd ak sama xarit. Man chaque jour lu may def, lu may def rek, Yàlla damay dimbale ma am seede. Xadi woo ma téléphone, Ma jógee Radisson di ñibbi, mu ne ma: "Yow Nabou, yow da ngay gis Mo Gates?" Ma ne ko: "Man gisuma Mo Gates." Te fekk maa ngi jàkkaarloo Mo Gates. Mu ne ma nit a ma kool ne ma Mo Gates mi ngi Radisson. Ma ne ko suma yoon newu si. Mo Gates di ma kool ci suuf, di ma saaga, ne ma: "Yow loo wax Xadi?" Ma ne ko: "Yaa ngi may tooñ." Mu ne ma: "Gis nga, yow waxuloo ma dara sax, moom mi ngi ñëw di dal sa kaw." Mu ne xanaa Nabou moo la wax, parce que gis naa fi Nabou. Te Yàlla xam na ne barke Seydina Mohamed ak weeru koor gi may koor, bu dee man maa woo Xadi ne ko gis naa Mo Gates Radisson, Yàlla bu ma jariñu si koor gi ak sama bakkanu doom. Xadi xam na li may wax. Te moom su bëggee ñu leeral, na dugg ci live bi. Li mu amee ay preuve laa amee ay preuve. Lu mu yor ci téléphone am, yor naa lu ko gën a pire sama téléphone. Yaa ngi may dégg, soxna si?
Am lu ma supprimé. Lan laa bëgg wax, ñi nekk sa wet wala Fouta Tampi mooy écho.
Non, non, du man.
Adi seloo ne yaa ngi si jàmm. Xam nga man géntoon naa lii, moo tax démb ba tey yaa ngi may wax yónnee ma message, yónnee ma, mais yónnee wu ma la. Danga ne woon day yem sama diggante yow, moo tax ma expliquer la de, mais mënoon naa la ko bañ a expliquer. Doo ko mës a xam, doo mës a xam lépp, mais dama la jàppee woon comme sama bopp, moo tax ma yónnee woon la loolu. Mais su ma xamante ne danga koy wax Mo Gates, du ma la ko sax yónnee, parce que loolu lu yàgg la, lu passé la, bañ naa ko ba wax la ko. Nee naa la woon loolu lu yàgg la, parce que li nga ma wax ne ma Mo Gates da doon yàq sa der bi, ne ma yow dof nga, yow lii nga, loolu sax moo waral ma ne la ah, dof bii de moom da doon génn ak moom. Looloo tax ma wax la ko. Mais su ma xamante ne ni da ngay dem di ko wax Mo Gates, du ma la mës a expliquer dara, doo ko mës a xam. Man luy yàq diggante bëgguma ko. Man su ma sañoon sa diggante Mo Gates dara lu ñaaw du jógee ci man di ci dem. Li nga ne ma bëggatoo ko entre jigéen ak jigéen, ma leeralal la. Loolu rek laa si jublu woon, mais jubluwuma pour yàq sa diggante moom wala ma ciy wax loo xamante ne nii moom da siy jotaat di ma indil ay coow wala ay wax. Wóor na Yàlla, bett nga ma nag, yaakaaroon naa sama diggante yow lay.
Yaakaaroon nga ni seen diggante lay yem. Li nga ko wax li ba mu dem wax ko Mo Gates, Mo Gates ñëwaat di dal sa kaw. Mun nga ñu leeral lu xew? Lan nga ko waxoon? Nabou, ubbi sa micro bu leen ñuy dégg.
Allo Kaliphone.
Waaw.
Lan moo tax tegalu la lim ma wax?
Du question li mu wax man.
Bàyyil ma yónnee la, bàyyil man ma dégg, ma teg ñaari téléphone laa yor, ma teg nga déglu man lim ma wax.
Waaw, tegal lum la wax.
Voilà.
Wax intéressé mu la plupart, mais yow li nga ko tontu li intéressé nañu tuuti. Waaw, que da nga doon génn ak Mo Gates, xëy na après bëggoo ko woon, ainsi de suite, yaa weddi yi sa audio la. Après ñu ñëwaat, waaw, tegal.
Ay lii. California, xanaa amoo numéro WhatsApp ma yónnee la lii bi yëpp?
Californie, na ngeen def?
Ñu ngi lay déglu, bisimilah, ñu ngi si jàmm. Lan nga xam ci problème bi?
Man bugguma woon dugg si problème bi sax, mais bi Nabou génnee, il fallait que ma wax, parce que Nabou lu muy wax depuis A ba Z lépp fen la, because man fekkee naa fu Nabou woowee Xadi ne ko man soo bëggee mën nga ma fay, man fu ma gis Mo Gates ak jigéen ma woo la appel vidéo. Man fekkee naa loolu bi kon Nabou doon wax loolu, man loolu fekkee naa ko.
Waaye soxna si, ñeme nga Yàlla de.
Woo ko.
Xadi, Nabou, déglul, bëgguma la wàccee, da ngay déglu. Bu paree nga wax.
Xaar.
Wuy ma, xaaral.
Wax na, dem na Radisson.
Da nga koy déglu. Après nga wax.
Benn vendredi dem na Radisson benn vendredi, moo gis toog fa ak benn jigéen. Xadi foofu la woowee Xadi ne ko sa jëkkër mu ngi nii ma jàkkaarloo, mu ngi toog, mooy audio bi mu ko envoyé noonu, parce que Xadi daf ko wax Mo Gates, Mo Gates attaqué Nabou. Vendredi boobu noonu la ko woo. Te Xadi si boppam, naka am Nabou soo gisee mu génna weeñe Mo Gates, parce que Mo Gates daf ko lekkal xaalisam, daf ko tëddee ba mu sonn, di ko jël xaalisam, mu dem ba sonn. Salon bi sax li mu koy fayee, Mo Gates dafa dem ba moom li mu war a fayoon salon bi sax amatu ko, ndax Mo Gates daf koo lekkoon ba mu jeex takk. Kon Nabou bu taxawee fii ne nekkul ak Mo Gates, te sama salon nekkul Te Nabou
ay, man ba may ubbi moo xam Mo Gates.
Xaaral, xaaral ma wàccee la nga dem quoi, dégg nga, comme bëggoo déglu, da nga koy déglu, bu paree nga wax, boo ko mënul man dam lay wàccee.
Ok, amul problème.
Exact.
Nabou moo ubbi gémmiñam ne Xadi Ne Mo Gates moo ma ne am na kuy ñëw, mais dafa yor xaalis, bu ñëwee mun nañ ko lekk.
Ngay noppi.
Nabou bu ko Mo Gates, bu ko Xadi envoyé xaalis, da koy jël mu génnee ko si Wave Nabou bi, si Wave Nabou ko la koy yónnee, ñu ànd ak moom ak Mo Gates ak Xadi génnee ko, Mo Gates jox ko si kanam Xadi na ko envoyé lii sa yaay, yow nga téye lii.
Xadi di ko yërëm, di ko yërëm. Xadi buy dem même parfum am su ak lu mu daw cher cher da koy bàyyi ak Xadi ndax bëgg ko, parce que jëkkër ji moo ko bëgg. Te après ak jëkkër gi lu mu ko wax si Nabou. Mais Nabou dafa dem ba am problème ak Mo Gates, moom si boppam moo kool na Xadi ne ko ne waxal sa jëkkër mu fay ma sama xaalis, sama salon bi dama kaa war a fay, ne ko mu fay ma sama xaalis. Moo gis këru Nabou la daan fanaan, moo gis këru Nabou la daan fanaan. Dafa dig Nabou takka, bi mu diggee Nabou takka, mu dem ba bi mu fekk moom noo gis yorut woon, mu jël Nabou di ko manipuler, di lekk xaalisam. Bi mu gisee Xadi mu fëli Nabou, mu métti Nabou nag. Nabou mu gis na gisatul Mo Gates, mu woo Xadi ne ko woowal sa jëkkër ne ko nga mu fay ma sama xaalis. Si la ko wax ne man duma cousinam, gelam laa. Mu expliqué ko nu mu demee yépp si diggante moom ak moo, te fu mu gis moo ak jigéen day woo Xadi na ko nii ak nii ak nii. Fu mu ko gis da koy naan nii ak nii ak nii. Moo gis naa ko tey fii, moo gis naa ko fee tey. Moom Nabou moomu bu fekkoon moo gis di day sax day woo Xadi ne ko ne sa jëkkër mu ngi nii di day. Kon Nabou bu taxawee fii tey ne moom dafa bëgg a weddi li xew, dafay fen, parce que loolu ñëpp a ko fi xam. Parce que yow loolu yemul si Mo Gates kese. Yow Nabou ku mu nekkal si góor moo lay defaral. Nabou fu mu nekkal, fu mu toog, Nabou toog na si benn appartement xale bu jigéen, mu toog fa di commandal faram bi ay yére, ay bagage. Kooku moo ma ko wax man. Kon Nabou loolu njëkkewul si Mo Gates te du mujj si Mo Gates. Mais nit dangay wax dëgg te Yàlla tax. Te nit ñi luy dugg naan Xadi dafa xeeblu boppam, dafa ñàkk fayda. Mais man ci sama xalaat bokk, góor tey bu yoree ba di teral jigéen, kon yow jigéen boo nekkee si place góor boobu nga yor naa Xadija mu nga xam ne moo gën a sell si àdduna, yonente bi yorut woon dara, mu jël alalam yëpp jox ko ko. Kon ñun tey bu ñu royee si kooku, foog mën a erreur la si ñun. Kon Nabou nekk Xadi nekkul ne dafa ñàkk fayda wala xamul fu mu yóbbu Nabou. Xadi yóbbu na ndeyam Maaka, yóbbu na ndeyam mu dem ziyaara ji yonente bi. Kon kooku amul lu mu desalal nit si àdduna. Kon bu defaralee jëkkëram war na ko defaral. Mais yërmande moo tax, yërmande moo tax daf ko yërëm. Xadi balaa ma mën a génnee xaalis mu fekkee fi ñu toroxal Mo Gates. Xadi boobu bu ma ñëwoon léegi man si ma taxaw ak Mo Gates na ko danga maa yoral tant tant tant, foofu la lay wax kaay xale bi daf ma la soxna si wax bi bu mu yëg si kaw, indi sa Wave ma jox la. Si la si foofu lay gën a gaaw a joxe xaalis diina nit woo ko naan ko nii ak nii ak nii. Problème ñoom Xalifa li ñuy wax nii, Xadi bu sañoon wax boobu du yéeg si kaw. Mu ngi def lu mu mun pour jox ñooñu xaalis bi pour wax bi mu fay, te 30 millions la, loolu dafa bari. Mais pare na pour sacrifier ko pour jëkkëram mën a am jàmm. Mais am na lu nekk si àdduna, am na fu mu yem. Soo gisee tey Xadi, xawma ku génn wax, parce que xam naa ne Xadi du def lii, mais soo gisee tey wax bi mu génne, parce que lu ëpp dafay tuuru, lu ëpp dafay tuuru. Mënoo yor jigéen bu nga xam ne lu mu am si àddunam, lu nga xam ne defarul ko sax baayam bu ko jur, yow mu la koy defaral, nga jël ko di ko maltraité. Mais nekkul ne dafa ñàkk fayda, nekkul ne dafa ñàkk jom. Xaalisam boobu am na fu mu xëj, mais dafa xalaat ne que moom dafa yor, mu yor jëkkër bu nga xam ne yoratul, mu bëgg koy suturaal. Te foog ma ne loolu tamit erreur la sa jigéen, loolu du benn erreur, droit am la, moo yor xaalisam. Moo gis tey bu fekkee ne mu ngi woon place Xadi, mu takk jabaram, mun na ko defaral. Te nit ñi lu ñu xamul nag mooy moo Xadi yorulu Moo Gates kese. Moo gis ba si ay xaritam laa la, ay xaritam bu ñu toogee ak moo Xadi mooy dépensé xaalisam lépp pour bëgg jëkkëram yi. Moo gis comme bëgg Xadi bëgg na ko. Moo gis même xajam laa la wax, xajam bu toogoon fii puub léegi nii Xadi bëgg na ko.
Gis ngeen vidéo bii. Gisoo bii boobu Nabou moo filmé Mo Gates, Mo Gates bi ko naan xaalis bi fu mu nekk, mu ngi koy naan Gambie, fekk boobu bég nañu ndax dóor nañu gel bi. Donc nag boo gisee fii vidéo bii, xale bii di kontaan fii, gisoo? Waaw, bég nañu Gambie parce que déglu.